Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, nu ngi julli ci sangu sangay kay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, seydul arabi wal ajam. Nu ngi jullee xësalmal ci moom, di ñaan Yàlla mu dolli leeram, dolli kramoom, taas nu ci barkeem ak njabootam gépp, rowalay sa nekk sa bopp ba. Ñaan Chérif Abdullah Yàlla yokki leeram, waaye ñaan njabootam gi des ci kaw suuf, te ki leen fi toogal di Chérif Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, ay doxalaahu wa nasarahu ataalahu wa baxa. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla dolli nooteelam ci njaboot gi, defal ko mbooleem ahlullahi, defal ko mbooleem ahlu beyti rasul, defal ko kilifa yi diine yépp, waaye defal ko julliti Yàlla yépp. Di jël nuyoo boobu wax ziyaar bi di ko wàcc ci soppe jàmmalaay AM New York, di ñëwaat ak yéen ci seen tawhidul ilahi bi ñu bàyyi lay jox, di kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di alxilaafatul baahi, ki ka ka jox di ki nu sàkk, sàkk ka moom mu doon nu wax rabbi wa rabbukum, sama boroom di seen boroom, moo ma def may gën di mbindeef di xayru xalxillaahi. Boroom boobu moo ko jox baat boobu, jox ko daxwa bi gën ci daxwa yi. Mu yaajibu daa Yàlla ya maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum, jox ko gën ji téere muy alxuraanul karim, jox ko gën ji baat muy laa ilaha illallah, waaye jox ko gën ji xeet muy kuntum xayra ummatin uxrijat li naas taamuruna bil mahrufi wa tanhawna anil munkari. Baay Moodu Mbuub dellu sene kunu xiyaaran min ixtiyaari ummati. Kon ay tànneef lañu ci biiri tànneef waa kër Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ne sunu muur. Boroom bi nu defal loolu subxanahu wa taala, moom la ñeel nguur, ndax moom moom asamaan ak suuf. Boroom boobu mu nga naan lillahi ma fi samawaati wa ma fi lardi, ñeel na ma man boroom bi, man mi moom asamaan ak suuf. Mu ne wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuhaasibkum bihillah. Képp koo xamante ni nekk na ci yéen di nëbb lu baax, di wane lu bon, xam naa ko. Waaye képp koo xamante ni kenn ci yéen am na lu bon, di ko nëbb di wane lu baax, xam naa ko. Yàlla nee ne lu ci waay wane xam naa ko, soo amee lu baax di wane lu baax xam naa ko, soo amee lu bon di wane lu bon xam naa ko. Boo ci yore it di nëbb bii di wane ba sa des, Yàlla nee ne xam naa ko. Fa yaxfiru liman yashaa'u, man lay neex ma jéggal la, waaye wa yu'azzibu man yashaa'u, mu neex ma ma mbugal la, ndax wallahu ala kulli shay'in hadir, ndax man Yàlla kat dara teewuma. Mu dellu ne kon amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi, rasulullahi dafa gëm li ma wàcc ci moom, ndax la ma wàcc ci moom muy mooy yudabbirul amra ina mila samaayi ilal ard summa yaxrujukum fi yawmin kaana mihdaaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udun fasbir sabran jamilan. Noonu la ko sàkke moom rasulullahi mu gëm boppam. Moo tax ba mu xaajee leer ya alayhi salaatu wasalaam 10 xaaj, summa xasamahu asrata ajzain, ba mu ko defee 10 xaaj comme ni ñu ko waxe woon bii paase. Waaye fa xalaxa min juzil awalil arsh, xaaj bi jëkk ci rasulullahi def ci bind arash. Wa amara an yastaxira alal maa'i, mu jël aras googu teg ka ci kaw maay muy ndox. Suratul Hud ne wax ne wa kaana arshahu alal maay, Yàlla ne maa ngi jël aras teg ka ci kaw ndox. Wa xalaxa min juz issaani xalama, Yàlla nee ne geneen xasaf bu leer bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam kay Seydina Muhammad démb.
Ñaareel bi xasaf ma bind ci xalima. Wa amara an yatuufu bi xarsi alfa amin. Xalima boobu Yàlla nee ne ma digal ka ngir muy wër aras 1000 at. Fa nazaral alamu xarra ismi Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maktuban ala sahil arsi fa xarra saajidan lillahi taala. Xalima googu ba ko Yàlla bindee mu wër aras, dafa gis ñu bind sa ron aras turu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di ko sujootal. Summa rafaxa raxsahu min sujudihi wa xaala salaamu alayka ya Muhammadu Rasulullah. Ba mu siggee moom xalam googu, mu daldi jàkkaarloo turu Seydina Muhammad, mu daldi nekk salaamu aleykum ya Rasulullah. Wa xalaxa min juz'il salisi lawxi, sala bind sa baneen xaaj ba lawxi muy lawil mahfuus. Waaye waxalaxa min juz'il rabihi samsi, ba ñeenteel bi xaaj ba sala bind jant ba. Waxalaxa min juz'il xaamisu xamara, waaye juróomeel bi xaaj bi fa la bind sala bind weer wi. Waxalaxa min juz'il saadisi jannati, juróom benneel bi xaaj bi fa la sala bind àjjana. Waxalaxa min juz'il saabihi naari, waaye juróom ñaareel bi xaaj bi sala bind safara. Waxalaxa min juz'il saamini malaykati, juróom benneeli juróom ñetteeli xaaj bi fa la bind malayka la. Waxalaxa minal juz'i saabihi taasihi kursi, waaye juróom-ñeenteel bi xaaj ba sala bind kursi. Waxalaxa minal juz'il ashiril nabiyina salawatullahi wasalaamuhu alayhim ajmain, sala bind mbooleem yonente yi ñoom ñépp, anbiya yi, mursalin yi. Waaye waxalaxa anwaaru kulliha min nuuri seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si leer yooyu si la bind li nga xamante ni mooy leeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla moo def dogal boobu bay lay di gën di mbindeef, mu jox ko kalimatu laa ilaha illallah. Moo tax dogal boobu kenn ku si nekk daf ko war a gëm si nun, waaye gëm lu Yàlla dogal si sa moroom, gëm lu Yàlla dogal si keneen ku dul sa moroom, ndax ngëneel yi duñu benn. Moo tax mu nga naan bu leen di fàtte Yàlla dogal ya ak atte ya, sañ-sañ ya, mbugal ya. Kattan gu ànd ak coobare sa lay jëf. Loo gis mu xew, mbindeef manul sañul lu ni mel. Dogal bu xew dafay lëkkoo ki xew-xew, ngir ku ñu gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def. Loo xejj xejj buur ba lax la ay yëf. Ku gën a xejjaay gën a gis nattoom ya, waaye ku ak gëppeey bàyyi gën a gis tiisam ya. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal, ngir dara jaal ka mbaa muy ku ñuy baal. La Yàlla jox xarit ba ci ay maxaama te kenn mënu koo te mënu koo jëf, ay nattu lañu koy xaymaa. Te Yàlla balaa laa wóolu ba di la jox mbir ya, nga muñ yenam ba aw tànki mbër ya. Moom la maam Seydina alayhi salaatu wasalaam, Seydina Isa Ibnu Maryam Ibnu imaamallahi doon wax naan war daw bi hada illahi, nangu leen ngëneeli Yàlla di dogalab Yàlla. Waskuruhu ala niamihi, waaye te ngeen di sant ci xéewali Yàlla. Wax zaru zulma baynakum, te ngeen di moytandiku tooñ ci seeni diggante, ndax ku tooñ ku tol ni yaa rasulullahi ëpp na, tooñ ku tol ni wàllu yi Yàlla ëpp na, waaye tooñ ku dul sa moroom ëpp na, tooñ sa moroom ëpp na. Wax dëgg Yàlla war na noo bàyyi tooñ, tuumalante, di waxante lu ñaaw. Bàyyi lay ne wajtani bu an xiilin wa xaalin, bàyyi leen dégg naa ak foog naa, ndax fa rubbama la yakunu yajtamihuma xila wa ma sumiha bi ma kaana. Bariwaane lu ñuy nettali la ñuy nettali nañu koy nettalee ah jëf ja na mu amee du doon benn. Seydina Limaamu ne wala tazunu li axihimul muslimi ilal xayra, bu leen njorte ci seen mbokkum jullit lu dul lu baax, ndax fa inna laaxa inda ndax xayra abdi, Yàlla mu nga taxaw sa njortal jàmba, ndax Yàlla du bàyyi ba nga wax muy door a xam ne lii ngay wax, ba ngay xalaat bay nas la Yàlla xam lu jiitu, ndax aji ndéy la, aji dégg la, xorondam way dox saw xeer mu ngay dégg tànkam ba. Kon lu xel mi xalaat, Yàlla mi la sàkk sàkk sam xel xam na li ngay bëgg a wax. Moo tax li anna laaxa xarama zulma ala nafsihi, moo tax Yàlla it noonu la araamale ku tooñ jëm ci boppam. Kon Yàlla tooñ ko ëpp na, waaye wa jaxalahu muharraman baynal ibaadi, noonu la araamale tooñ ci diggante jaam ñi. Jaam ñi nag dinañu tooñante bis bu Yàlla sàkk ci ak tuuma, wax lu dul dëgg, Si ay wor. Toogax nit si nekk mu waxax yow, dénk la, soo génnee wax li mu la dénkoon carrément sax wor nga ko. Sama nag nga génn nag wax contraire ab la mu la waxoon. Kon kooku waxuma wor nga ko rek, waaye nekk nga ab noonam. Ndax ku la woo yaakaar la ba déey la, war ngaa mën a téye sutura soosu. Waaye koo déey tey, bu subaa nga dégg ko si faneen. Amaana la nga ko déey sax bu ko waxoon mu neex, waaye leneen lay wax. Kon wa usikum an zalika abina imamallahi. Seyduna Isaa nee na ma di leen dénk comme naka sama baay Seyduna Limaamu di ilimaani Yàlla ji dénk leen. Wa kaanu yaxulu li ashaabihi fi kulli waxtin. Ndax nee na Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan na wax ay saxaabaam si waxtu wu ne: duumu alal amalil ixsaan, dee leen jëf jëfi nit muy jëf ju rafet, wa amalil xayri, dee leen jëf yiw, wal ixlaas, ak jëf ju sell. Ndax am na palaas? Mu ne déedéet. Fu ngeen mën a ne? Ndax am na waxtu? Mu ne déedéet. Fu ngeen mën a tollu dee leen ko wax. Xëy su kuntum la Seyduna Isaa wax. Ndax ay na ma kuntum moom looloo ko dal. Ba mu ne inni Abdullahi dane ataniyal kitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ay na ma kuntum. Kon mu ne xëy su kuntum. Kon wala takunu mufsidina. Seyduna Isaa nee ne bu leen bokk ci corruption bi xew ba tax ñuy grève, oto yi di taxaw. Corruption tey foo dugg di ut ay këyit, dañu naan ndax dangay nuyoo nuyoo murit, wala dangay joxe café, wala dangay joxe nangam. Ndax fépp foo dugg ngir di lijjanti ay këyit, corruption mu nga fa. Ba ñu seetee corruption dëkk bi di Sénégal, 95% de musulmans, corruption boobu waa Sénégal ñu ngi nekk ligne rouge, maanaam jógeeguñu si léegi nii. Ndax foo dugg, surtout wàllu këyit administratif wala administration, fokk nga joxe dara: permis de conduire, passeport, li nga xamante ni mooy visa, carte d'identité boo koy lijjanti, loo mën a lijjanti, tembaraax lu mu mën a doon, da ngay joxe xaalis, di joxe xaalis, di joxe xaalis. Am na ñuñ se nax ba léegi mën a guñoo tukki. Maam Seydi nee na moytu leen corruption, li anna la taala la yuhibbul mufsidin. Yàlla bëggul kuy def corruption ci addina bi. Ndax keroog ba ñu ne inna yaajuuja wa maajuuju mufsidu fil ardi, gis nga mufsidu bi fii moom la ñu ne yaajuuj ak maajuuj dañu yàqate kaw suuf ndige ak ndëngate. Waaw, mooy law Mahdi yu war a dindi nag àndax Isaa yamlawul arda xistan waa dalan kama mulihat zulman wa jawran. Kon wa ma usikum ila bizalika ya ibadi. Kon loolu la Seydina Isaa wax ne nanu leen ko dénk alayhi salaatu wasalaam, wax ka ci xutba bi tënk ko. Kon laa yukallifu llahu nafsan ila ma ataaha, waaye sa yaj alallahu baxda xosrin yusra. Képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk, nekk ci kër, doon jànga ba am ay diplôme, amagoo liggéey, Yàlla nee na nañu la muñal ba nga am ab liggéey. Képp koo xamante ni yaa ngi doon xëy ci palaas ba palaas boobu tëj, Yàlla nee na soxna ya ni ngeen toog sa kër ga ba keroog kooku muy am beneen palaas, ndax ba mu amee palaas doon na tëj. Waaye nga am boroom kër ñu dàq ka ci palaas, nga génn sa sëy ba dem sa yoon. Nga am boroom kër ñu tëj ko prison, nga dal di ko ñaan baat. Nga am boroom kër mu dal di feebar, nga di ko ñaan baat, yaakaar ne day dee, nga tënj ko. Te kan moo la wax ne moom moo lay jëkka dee? Ndax feebarax dee lu soriante la. Kon nañu moytu. Mox laa yukallifullaahu nafsan illaa wus'ahaa, ñooyam lahaa maa kasabat walayha maktasabat. Kon bakken Yàlla tegu ko lu mu manul. Kon foofu it lañuy jaar di wax ne bu kenn jël lenn nit di ko jël di ko yenu te Yàlla yenu la ko. Ndax da ngay gis koo xamante ni ci politique bii ñu nekk du nekk sa liste ba, kenn du ko investir fen, waaye gàllaaj yu bon yi moo koy yóbbu sa almeer ya, moom mooy xeex, moom mooy yor gourdin yi, moom mooy nekk ci oto yi, moom la oto yi di rey. Te ñi fi jota dee ci politique bi te des na ñeneen ñoo xamante ni nanu ci Yàlla musal. Lépp loo xamante ni jëyye juy dali ci politique bi ñoom lay dal, te kenn investiru leen, nekkuñu ci benn liste, kenn tegu leen fen, ñoom ñooy nekk ci mbedd mi, ñooñu seeni doom ak seeni jabar duñu génn. Waaye daal man yéemu naa ci doomu jàmbur ju yaayam ëmb 9 mois di garde jeneen doomu jàmbur ju yaayam ëmb 9 mois, maanaam mu di ko garde ci li nga xamante ni moom mooy ay caaxaan. Nga tayle sa addina, tayle sa bakken, defoo ko ngir sa bopp, defoo ko ngir Yàlla, waaye nga def ko ngir sa moroomum jaam comme yow. Kon jullit ñi war nañoo moytu loolu.
Fi may tëje mooy képp koo xamante ni laayeen nga wala loo mën a gëm, boo gëmee Seyduna Limaamu, gëm Seyduna Isa, waruñoo noonante ndigee politique. Bu fekkee ne dañoo nekki mbokka bokka deret, waruñoo noonante ngir politique. Bu ñu nekkee ay Tiijaan noonu, bu ñu nekkee xaadir noonu, lu ñu mën a nekk julliti Yàlla, waruñoo noonoo ngir mbiram àddina. Almuminu yuhibbul mumina wala yabhadu ahadan minhum. Loolu la bàyyi lay wax, ndax fa innal ahlal jannata yataxabbuuna. Kon mbir maa ngoogu lay Mamadou Makhtar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.